فؤادي وأقناني وأكرم به ربا به قد قنيت اليوم ما جنده به قديما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo leen di nuyu yéen ñi ñuy siyaar ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Ñoo leen di nuyu te di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di siyaar xalifatullahi fil ardi Cheikh Mouhamadul Muntaha Ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa, di ñaan suñ borom may ko gudd fan gu ànd ak wér ba yéen a jëm amal liggéeyal lislaam, suñ borom may ko ci lu kawe njortam, waaye di ko ñaanal njabootuk Cheikh Mouhamad al Bachir yëpp. Di nuyu bu baax a baax a baax mboolem ñi ñuy teewlu di ñu seetaan. Mu mel ne tey ñi ngi àndaat ak suñu jëwriñ Alhaji Cissé, di ko nuyu te di ko siyaar bu baax a baax, ànd ak suñu jëwriñ Sëñ Mouhamed Samb, ñu ngi koy nuyu mooy di ko siyaar bu baax. Xam naa bu plateau bi kii moom dina ñëw jege si incha allahu. Bisimilah sëñ Elas, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu internetu Global TV yëpp. Di tàmbalee comme ni nga ko tàmbalee. Muy ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin amiin.
Waaye di ko ñaanal xalif général des Baye Fall ak képp koo xam ne rek yaa ngi sol sa daal di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasoul.
Amiin yaa rabbal
di liggéeyal l'islam, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Barke borom Touba.
Amiin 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 yaa rabbal alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy santaat suñu borom subhaanahu wa taala moom mi ñu may fekke ak tal bañ fekke waat waxtu wi nga xamante ne ci la ñu ànd ak yéen ci waxtu mu ne. Mu mel ne jëwriñ Elas suñ toll moom lañ doon xaar yegg si nañ ci muy 18 safar, ñu ngi ci weeru safar, tey la ñaareelu fan ci weeru safar. Mu mel ne gan gi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci amoon ci ndigal ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa ne bu ñëweetee képp koo xam ne mbégum Serigne Touba sa mbég la nga ànd ak moom ci bis boobu ci santale ko boroomam subhaanahu wa taala. Mu mel ne nag moo nuyoo si fi mu toll nii, nuyoo si gim nuyoo si nag laaj nag waajtaay yu rëy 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 comme niñ ko doon defee, ndax dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax comme ni nga koy faral di waxee rek naan murid yi dañoo am connexion, loolu mooy dëgg. Ndax boo gisee suñu émission yi jàll yëpp ñi ngi doon wax rek ci nit ñi pas-pas bi ñu war a am bu ñuy dem Touba ak ni ñu war a jàpp bu ñuy dem Touba, bañ a màggali cay màggal comme ni ko sëñ Touba sant yan ne ca kenn ku ne nga xam ne la fa yóbbu, xam la nga fay sàkku ji, xam ka nga fay fekk di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa. Mu mel ne suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Mountakha même discours am loolu la indiwaat. Kon li nga xamante ne mooy jariñe mooy jikko yi. Kon jikko yi nga xamante ne moom la murid ñi war a comporté woo ba kenn ku dem Touba nga xam ne la fa yóbbu, ngir la la fa yóbbu nga mën ko fa jëlee, ndax kenn ku ne ku fa dem ku ne rek tawfeex moo la fa yóbbu, ku fa dem ku ne rek fajuk aajo moo la fa yóbbu, ku fa dem ku ne sàkku ji ngërëmul Yàlla moo la fa yóbbu, waaye ku fa dem ku ne it wuy ji sëñ Touba ci wooteem boobu nga xamante ne musta sàkku ndimbal lu dul ci màggalam gii, ngir li ko suñ borom subhaanahu wa taala faye daal yéem na ko kéemtaan goo xam ne cantuk boppam doyu ko ci, ba tax muy laaj képp koo xam ne rek mbégam sa mbég la nga ñëw sant le ko ci suñ borom subhaanahu wa taala. Kon foofu nga xam ne fi la Cheikh Mouhamadul Muntaha di woo taalibe murid yëpp, waaye di ci woo képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax Serigne Touba mooy l'islam. Kon képp koo xamante ne woote Serigne Touba yegsi na ci yow, woote l'islam bi yëpp la woo. Kon ñi nga xamante ne ñoo nar a jóg ngir dem Touba, maanaam melokaan bi nga xamante ne moom la ñu war a mel, nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne képp koo xam ne indi nga melokaan boobu, lépp loo fa sàkku di nga ko fa am, waaye ku fa indi melokaan bu wuute ak loolu, lépp loo ca gisit na nga xam ne yaa ko sabablul sa bopp. Touba du fuy lore, waaye nit dina fa dem def luy lore loo xam ne la nga defoon mooy dellusiwaat sa kaw. Kon fu ñuy setee kenn du fa taxee, ca fu ñuy muccee it kenn du fa def loo xamante ne da lay dugal. Kon mu mel ne maanaam appelu sëñ Muntaxa boobu nga xam ne lancé na ko ci yëgle màggal gi ne mi ngi waaj a ñëw, ñun ñëpp war nañ ci soññuwaat, ñun ñëpp war nañ ci jaajuwaat, ñu defaraat suñuy pas-pas bu baax, xam li ñu yëkkati, xam la ñuy fekkee ak la ñuy sàkku ji, ca daw lépp loo xamante ne daf ñu koy xañ. Sëñ El Hadj.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi santaat bu baax. Day mel ne daanaka décortiquer nga li nga xam ne mooy discours Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Te discours bi discours la boo xam ne daanaka xutba la. Xutba la, fàttali la, ndax Yàlla dañoo digal dig ñu àjjana, tere ñu tëkkoo ñu safara.
Dëgg la.
Kon nag lim ñu wax rek te soññ ñu ci mooy yoon wi ñuy tegu ngir dem àjjana, yoon wi ñuy tegu ngir mucc àdduna, mucc alaxira, yoon wi ñuy tegu ngir suñ mbir yëpp baax, yoon wi nga xam ne képp ko am lu baax ci nga tegu.
Dëgg la. Dëgg la.
Yoon woowu la ñu Serigne Mountakha woo, muy jaamu Yàlla, liggéeyale ko Serigne Touba, waaye liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon day mel ne Ku nekk ci ñun da ngaa war a am yéene booy dem ci di def lu baax. Julli yéene farata gi ci njëkk, woor yéene farata gi ci njëkk, maam lépp loo xam ne rek ci farata yi la. Boo xoolee farata ba ci njëkk mooy yéene.
Mooy yéene, dëgg la.
Kon nit ki booy dem màggali da ngaa war a am yéene dem sant Yàlla suñu borom, santale ko Serigne Touba Xaadim Rasul.
Subhaanahu wa taala.
Buñ demee nag ba cant ga weesu, donte du lu weesu, nga sant Serigne Touba Xaadim Rasul bi nga xam ne moo la woo ci li la dimbali, waaye mooy def li la dimbali.
Dëgg la, dëgg la.
Def li ñu dimbali nag mooy bàyyi léppam, bàyyi ñëppam, bàyyi féppam, dem liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tombeek 18 safar 1333 de l'hégire, waaye tombeek en 1895 mu jógee Touba, bàyyi léppam dem na day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Kon nag loolu mooy màggal gi, ndax fàttali maanaam dafa bokk ci diine.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Fàttali dafa bokk ci li nga xam ne mooy dimbali ab jullit.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey noddu sutna la, waaye kenn du ko bàyyi, day gën di yokk.
Dëgg la.
Ndax te bu ñu neexoon ñu bakko nag, ndax ku ne yor na montre, ku ne yor na téléphone, waaye teewul dañ koy def di fàttali jullit bi ne ko kat yaa ngi ci sa liggéey, bàyyi li ngay def dem julli ji, yaa ngi ci sa jàng, bàyyi li ngay def dem julli ji, yaa ngi ci sa yitte, bàyyi li ngay def dem julli ji, ndax Yàlla suñu borom woona la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon fàttali boobu maanaam moo tax tey Sëñ Muntaxa waxee ni mu waxee. Moo tax it émission yëpp daanaka dañ koo tënk ci discours Sëñ Muntaxa boobu.
Dëgg la.
Du la ñuy sof nag, waaye dañuy décortiquer rek, jéem a xool nan la ñuy def ba yëf yi egg fa mu war a egg, nan la ñuy def ba li mu bëgg muy jariñ jaam ñi, njariñ loolu tas ci jamono ji yëpp, ba nga xam ne képp ku dem Touba boo fa jugee maanaam di nga yokkute.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Képp ku dem Touba yéeg maanaam ñu paasal la, nga am yéene siyaare ji déwén di nga paasal sa bopp.
Dëgg la, incha Allah.
Képp ku dem Touba yor paas, dem yor njëgu ndox, dem fa am yéene liggéeyal Yàlla, sant la Yàlla Serigne Touba Xaadim Rasul, na la leer na balaa déwén di nga am loo jënde boisson, wala nga am loo jënde diwlin, di nga am naan loo xam ne dina foq sa njort.
Subhaanahu wa taala. Dëgg la. Dëgg gu wér.
Kon loolu nag mooy li nga xam ne moo war a nekk yitte bépp murit wala bépp jullit, ndax bis bi du bis bu ndaw.
Dëgg la. Déedéet.
Sëñ Touba ko njëkk a defal boppam en 1921, def ko nam ko defee. Sëñ Fallou ñëw 1950 woote ko Touba. Sëñ Fallou ni meloon ci màggal, doomi sëñ Touba yi ni mel ci màggal, koo ko gis xam ne màggal du lu ndaw.
Dëgg la.
Waaye sëñ Touba mbégam du caaxaan.
Dëgg la.
Mbégam du caaxaan. Bu ne nag képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, maa ngi lay ñaan bu bis bi ñëwatee nga sant le ma ci sama borom. Li tàmbalee ginaar ba ci gileem, loolu yaakaar naa ndigal la loo xam ne sëñ Touba Xaadim Rasul la jóge.
Dëgg la. La jóge.
Moo tax corona du ko teree am, Ebola du ko teree am, crise économique du ko teree am, crise sociale du ko teree am.
Dëgg la. Dëgg la.
Lenn luy teree am 18 safar du am.
Déedéet.
Loolu moom suñu borom def na ko ba pare. Kon nag loo xam ne nii corona ak dayo bi mu amoon, bi mu ñëwee Sëñ Muntaxa jël engagement ne ñëw leen def ko, loolu du la ndaw sëñ bi.
Dëgg la.
Loolu mooy mbégum Serigne Touba Xaadim Rasul. Te li ci gën a kéemaane mooy maanaam am na kilifa gu ko wax barki démb, dane Sëñ Touba fi mu jaar ku fa jaar échoué sax réussir nga.
Dëgg la. Wallahi.
Waaw, ku fa jaar échoué sax maanaam réussir nga.
Waaw. Sax refusé.
Kon nag moom bu fa jaaree ba noppi réussir, ñibbi si indaaleel ñu sërite bu muy lu rëy, sërite googu di texe àdduna ak texe àllaaxira.
Dëgg la. Di àllaaxira.
Wax dëgg fa Yàlla war nañoo muus tuuti, am tuuti yeewute.
Dëgg la.
Yeewute gi mooy fexe jariñu ci loolu, fexe ba dugg ci mbég moomu, fexe ba dugg ci xéwal yooyu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon weeru mbég la, weeru kontaan la, weeru bernde la, weeru joxe la, weeru jàmm Yàlla comme ni ko weer yëpp nekke.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye weer wi nag da cee raw, ndax li tax mu raw ci mooy ci la Serigne Touba Xaadim Rasul jóge woon Sénégal, dem Gabon, dem Conakry, fu ne mu dugg fa, julli ci géej gi, lu ne mu def ko, bind 7 tonnes 500 ci yoonam woowu ngir lu dimbali jaam ñi ak naag alaxira, ngir ñu ràmmu jaam ñi.
Dëgg la. Wallahi, wallahi, wallahi.
Kon weer yi loolu moo tax mu particulier.
Dëgg la.
18 safar nag ñu bëri dañ koy dégg, bu safar ñëwee ñu ne 18 safar ñëw na, déedéet, safar am weer la.
Waaw.
Li may wax nag waxuma ñi nga xam ne ñoo ma raw, ñi nga xam ne maa leen raw ñoom laa waxal.
Dëgg la, dëgg la.
Di safar am weer la. Bu ma ko doon tënk ci nasaraan dama naan comme décembre la, janvier, février.
Waaw, dëgg.
Weer la woo xam ne dafa bokk ci weeru jullit yi.
Am première ba 30.
Am le premier ba le 30 wala le 29 wala le 28. 18 bi nag mooy fukkeelu fan bi ak juróom-ñett. Ci 18e bi ci la Serigne Touba jugoon dem.
Dëgg la.
Kon tey le 2 safar.
Waaw.
Safar c'est un mois. Le 18 mooy 18e jour bi ci la Serigne Touba jóge woon fii ci 11 heures, muy tombeek 1333 de l'hégire.
1330.
Ci la jóge woon dem ànd ak ñam àndaloon, muy tubaab yooyu nga xam ne ku mas a ànd ak ñoom dellusiwoo, mu ànd ak ñoom daan leen, duma leen, tëral leen, rendi leen, ñëw indi ndam loo xam ne ku ko bëgg a wax gis ko, ku bëgg a gestu gis ko, ku bëgg a xool gis ko, noo mën di def gis ndam li.
Non, ñoo ko jël dëgg la. Allah.
Ndax Touba moom kese ko am, moom kese am Cheikh Ibra, moom kese am yi Baye Fall, Sëñ Saliou, sëñ Touba kese ko am, moom kese am sëñ Fallu, moom kese am Masalikul Jinaan, moom kese defar raay ngir maanaam mën a taxawal juma.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu yaakaar tey ak ëllëg sëñ Xaadim.
Xaadimu Rasuul. Aske jëwriñ Elaas, mel na ne ba nga ne ba muy dem noonu nga xamante ne ma nga jóge woon Mbàkke Bari noonu ya jël si ko foofu, daje ak moom Jeewal. Keroog mi ngi fa daje woon ak benn sërif boo xam ne dafa gane si woon, ñu koy wax Latif. Abdou Latif moomu dane woon Cheikh Ahmadul Khadim Mbàkke na nga def na say morom, mu ne ko na nga ko tuub baa nga dem safara ndax suñ borom sàkkalu ma morom. Ne ko ana lan nga ma digal ma def? Mu ne ko na nga féetal jihaad, boo fitalee jihaad nga ànd ak mbooloo mi, ndax am nga mbooloo mu la gëm ca doy loola. Boo leen joxoñoon géej gi dañ ciy dem ba jeex baa ñu faatu ba jeex, boo leen joxoñoon safaraat dañuy xuus ba jàll baa ñu faatu ba jeex. Ne ko sa mbooloo mii ngay àndal dal ci kaw nasaraan yi ñuy rey sa mbooloo ngay rey seen mbooloo boo am jël Mbàkke. Mu ne ko li nga ma digal ana koo gis mu def ko? Mu ne ko Ahmadou Seexu defoon na ko, Seexu Omar defoon na ko. Mu ne ko ana ñooñu? Mu ne ko kii ma nga Bandiagara, kii ma nga Samba Sadio. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko Abdou Latif xare mag lu mu def daw baa mu def ko dee mënu ko. Nee na ko nag ñooñu am nañ jaloore ndax dañoo liggéey ci toolub lislaam ba daanu. Ne ko am nañ ndam, waaye jaloore benn la woon ca maa tax Yàlla bind ko, ndax jaloore borom moo koy nettalil boppam. Comme Serigne Touba jaloore moo koy nettalil boppam, ndax moo dem moo dellu si, moo ñu nettali lépp lu nit nee rek Serigne Touba ko wax ci xasidaam yi, fu mu jaar ak nasaraan yi tàggoowut ak sagoom, lu mu def ak nasaraan yi rek bind na ko. Ca am na lu bëri loo xamante ne tey ku fa jaaroon ak nasaraan yi doo ko tëla bind, ndax sago du fa nekk. Am na bis ñuy jàng xasida, maam Thierno Ibra Faty dafa daanu, Sëñ Tuubaa daf ko laaj ne ko neexitu arab bi moo la daaneel wala neexitu baatu kiy jàng? Ne ko Ceerno, mu ne Mbàkke, mu ne ko li wax jii de ka ko doon wax kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji bu amee lenn lu muy wax lu koy indi lay doon, waaye du doon wax ji. Kon kooku ku dese woon fitam la, ku dese woon jomam la, ku dese woon ngorom la. Wax jooju nga wax léegi nii nga ne fi ñu jaarale Sëñ Tuubaa keneen ku ñu fa jaarale woon boo esegoon sax ndam lay doon ci yow, ndax jom ja Sëñ Tuubaa yóbbaale, fit wa Sëñ Tuubaa yóbbaale, ngor gam yóbbaale, diine ga, doyloo Yàlla ga, mat ga, maanaam képp ku ko yóbbaale ci aw yoon donte des nga ca yoon wa sax, ku am jom nga, ku am fit nga, ku am ndam nga, maanaam ku jaral reetet ji da wane nga. Parce que ñi nga gis ñu def leen exemplaire yëpp di leen wane, aw fit lañu wane, jom lañu wane, njàmbaar lañu wane, la ñu téyee muy seen diine wala muy seen juddu wala muy seen dono, loo xam ne lu fidèle la ci ñoom, ñu sàmm ko ba dara du ko yàq. Cheikh Ahmadul Khadim nag dafa téye loolu lépp, boole ko tënk ko nag ci ndigalu suñ borom subhaanahu wa taala, ba pare takk ndigam nag nekk Abdullahi wa Xaadimu Rasul, topp yoon wi nga xam ne moom la doon yeesal, comme li mu wax lil Mustafa nawaytu maali jaddidu sunnatahu xara wa inni ahmadu. Yeesal googee mu yeesal nag daanaka moo ko bu max ci lii, ndax ku donnu nit donnu coono ya, ca moo donnu Muhammadu Rasulullahi arfan bi arfin, ca fanaan na ci xunti, fanaan ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Dañ ndamu nañ bëtam bëñam ci xare, mu jóge Màkkatal Mukarram daw kër ba nijaayam Taïf, foog ne fa la jàmm jeey soro, ñu boole ko dof yaa xale yi ñu koy sànni xeer. Kon Sëñ Tuubaa moo donn yenent bi, moo tax mu donn nattu ya ci yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon bis bii nga xamante ne moom la woote di bisub 18 safar, li ci ëpp solo mooy Sëriñ Tuubaa bi mu koy wooteelu ca njaareem la. Bi mu xëyee fekk ñu am benn bëy boo xam ne dañ ko faa indiloon Serigne Touba. Serigne Touba woo Serigne Moulay Bousso. Bi mu ko woo mu ne ko bëy wi ndax mën naa ci am ab gàtt. Serigne Moulay Bousso jël bëy bi yóbbu ko ci marché bu ñuy wax marché Mudaay ci njaareem. Ba mu demee di ko wecciku mu daje fa ak benn séeréer bu xam bëy, mu gis ne par ñett lay jur wala ñeent. Mu ne ko da nga bëgg a changer sa bëy bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko am xar mu góor laa ci bëgg, mu matum xar. Mu ne ko nañ dem sama gétt nga xool xar boo bëgg nga jël ko ca bàyyil ma bëy wi. Keroog bi mu demee mu jël xar wa, Sëñ Malaay indil ko Sëñ Tuubaa, mu xool ko ne ko xàkk saa nañ ko lewetal. Nga gis Sëñ Tuubaa ku jara roy la ci ay waxin, ndax ñu bëri dañu naan jëlal xar mi rey ko, rey Yàlla rek moo ko yeyoo subhaanahu wa taala. Dane nañ ko lewetal. Biñ ko lewetalee ñu def koy saam, li ñu def waajuru sëñ Abdul Xaadir, li ñu jox waajuru sëriñ Muntala, li ci des mu ne nañ ko def dogg ko ay bernde ci kër gi, nit ñi xéewlu ci. Biñ ko defee ba pare mu woolu ñenn ci mag ñi mu ñëw, mu ne leen bisub tey bii bu diw seetee di 18 fan, képp koo xam ne sama mbég mii sa mbég la, nag ma sant la suñ borom subhaanahu wa taala, ndax lam ma jalal ci sama kanam ci faykat sama cantuk bopp gi lottu na ci. Sant nag lu ñu la jox ba nga gis la, nga téye ko sa loxo, làmb ko ba daj ko, xool ko sa bët ba gis ko, nga ne ko maa ngi lay sant ci li nga ma defal. Moo tax ak cant du xeewi, corona du ko tuxal, dara du ko tuxal, ndax may ga jiitu la ñëw a tax.
Te ku sant ñu dolli la.
Ca ko la in shakartu wa azidannakum, loolu suñ borom subhaanahu wa taala moo ko wax. Joriñ Elage.
Jërëjëf suñu Xaadim, daanaka ni nga fi nga daaneele rek foofu la ñuy sofaat, muy kàddu yoo xam ne yu mate la. Muy indi nga fi nga xam ne fa la màggal Touba daal di tàmbalee ci Serigne Touba Xaadim Rasoul ak Serigne Moulay Bousso ak wayjuru Serigne Mourtala ak wayjuru Serigne Abdou Khadir, muy lu wér loo xam ne tey te li mat a fàttali it mooy Serigne Touba màggalul demam retouram, Serigne Touba demam lay màggal. Li ñu waroon gis mooy ku ñuy tegi nattu da ngaa war a mer wala ngay funki, waaye ñu teg lay nattu nga ne bég naa bég boo xam ne ci ndigal li ma ji li nga xam ne moo jóge ci Yàlla. Serigne Touba maanaam ñun julli bu jotee, ñun ñii dañu yàkkamte julli te dem. Moom bu sañoon waxtu wi bu jotee du jeex.
Du jeex, dëgg la.
Weeru koor da ko doon teeru comme ni ñuy teeroo doomu aadama.
Dëgg la.
Wala nu romb ni ñuy teeroo doomu aadama, nga xam ne moom ndigalu Yàlla ci boppam da ko doon bégloo.
Wallaahi.
Moo tax tey bi ko suñ borom tànnee ci ñëpp.
Seppi ko ne ko yow yaay am garaatu Xaadimu Rasul, muy le serviteur du prophète. Baatu Xaadimu Rasul yaakaar naa ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a dégg.
Wallaay, dafa nangu moom, day ko nangu ko ndigalul Yàlla yi.
Mi ngi noonu.
Ba buy ñëw mbégte la ci Ndax boo gisee weeru koor, Sëñ Tuubaa da koy tatagal ba mel ne jëmm joo xam ne day jóge ci buntu dugg ci buntu.
Mbégte la ci àndal. Mi ngi noonu.
Naan ko yaa xayra day fil xataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi.
Mi ngi noonu.
Waaw, nga xamante ne mboolem nuyoo boo xam ne rek nit da koy nuyu ku fonk, da koy nuyu weeru koor, ndax namu mu yegg si. Buy demit noonu la ko Sëñ Tuubaa di jooyee, noonu lay tàggatoo ak moom.
Mi ngi noonu.
Maanaam guddi yu mujj ya Sëñ Tuubaa dootu am jot, day génne xar kanamam nga nit ñi di ko xool, xam ne kum sopp kum bëgg mi ngi waaj a dem.
Mi ngi noonu.
Muy shahru Ramadan.
Ba pare teg ci weeru koor ci boppam, daal di wax Cheikh Ibrahima ne ko suba damay am gan, ma bëgg ngeen teerul ma ko, mooy ndog yi Baay Faal yi di def. Dama ne Sëñ Xaadim, ki man ci koor gi, man ci julli gi ba julli ci géej gi, man ci jaam ñi, man ci alxuraan, man ci tabax juma, sëñ bi bu fi mënut it, ku ne mënu fi it sam xel neexul.
Géej gi. Wallahi.
Kooku mooy diine, kooku mooy lislaam, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey nga wax lu am solo ci xar mi bi mu ñëwee muy gàtt bi, mu ne nañ ko lewatal.
Dëgg la.
Loolu sëñ bi dafa indi leneen, mooy tey yoonu murit musul am ci àdduna.
Dëgg la.
Sénégal la sosoo. Ki ko sos sénégalais la.
Dëgg la.
Mu ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Dëgg la.
Ñu koy wax Ahmadou, moom moo tudde boppam Ahmadou.
Dëgg la.
Fii la gane àdduna, fii la ay leeram gane àdduna, fii la ay waajuram gane àdduna.
Ci bu wér.
Kon yoonu murit dafa nekk loo xam ne sénégalais, ndamu sénégalais yi la war a doon, waaye ndamu africain yi la war a doon.
Dëgg la.
Parce que mouridisme tey fexe nañ, comme ni nga ko waxee, lewatal. Duñ wax dee. Am nañ kàllaama goo xam ne moom lañ indi, te Cheikh Anta Diop borom xam-xam bi doon na wax ne benn réew mënta développé ci làkk jàmbur.
Dëgg la.
Kon ñun fexe nañ ba complexe googu nga xam ne moo nekk ci nit ñi, ñuy roy Occident wala ñuy roy Orient.
Dëgg la.
Orient ak Occident mooy tubaab bi ak naar bi. Sëñ Tuubaa royul tubaab bi, royloowuñu tubaab bi. Royul naar bi, royloowuñu naar bi.
Déedéet.
Dane nañu roy ñun suñu bopp, ñun ay murit lañ.
Ba ci baatu màggal gi moo ko indi ci kàllaama Sëñ Tuubaa lañ ko déggee, Tabaskiwaat lañ daan wax.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Wàcc liggéey ci moom lañ ko déggee. Nga xam ne kàddu yooyu yëpp ay benn xeetu waxin la boo xam ne ak xeetu doxin ak xeetu col ko boo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko indi ngir gaspiller la civilisation dite européenne, créer beneen mbir boo xam ne c'est identique murit.
Dëgg la. Boo xam ne ay lépp dafa Dëgg la. Dëgg la.
Indi café Touba, indi yëpp yoo xam ne tey moo tax li naan indépendance financière.
Dëgg la.
Benn communauté moo ko am ci àdduna, muy communauté murit.
Dëgg la.
Amuñu benn projet boo xam ne dañuy dem banque di leb wala ñuy dem fenn addiya ay 10 dërëm, ay 100 francs, ay 1000 francs.
Dëgg la.
Moom la ñuy dajale ngir tabax Masaalikul Jinaan, dajale ko ngir indi raay bi Touba, dajale ko ngir tabax jumaay Touba, dajale ko ngir màggal.
Dëgg la.
Amul kenn koo xam ne rek benn puissance étrangère wala benn financement étranger boo xam ne dina jóge bitim réew wala mu jóge ci tubaab bi wala mu jóge ci naar bi ñëw ci li nga xam ne mooy liggéeyu yoonu murit. Kon murit bi liñ njëkk a def ci moom mooy liggéey lu lew. Waaye tey ñu def ci moom li nga xam ne mooy lépp loo yor da nga ko war a bokk ak doomu aadama yi. Mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Tey màggal Touba bi nga gis, ñu bëri ñu ngi wax, waaye économiquement ñeenti màggal développé na Sénégal. Tey li ñuy def ci koppar, ci wàllu boisson, ci wàllu soble, ci wàllu ceeb, ci wàllu diwlin, li nga xam ne mooy génn ci économie Sénégal, buñ ko doon xayma kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Kon Touba, ginnaaw bi mu nekkee la deuxième ville démographique du Sénégal, daa nekkaat la deuxième ville économique du Sénégal.
Sénégal.
Màggal Touba nekk le plus grand grand événement religieux de l'Afrique de l'Ouest.
Dëgg.
Maanaam boo jëlee Afrique de l'Ouest, màggal Touba mooy xew-xew bi ëpp koom-koom ci biir Afrique de l'Ouest.
Dëgg la.
Kon nag dëkk boobu, ku muus tuuti, damay wax xale yi laay waxal, message bi ñoom laa koy lancé. Ñoo xam ne sarxe sondal yeeg, sarxe feuille blanche yeeg, Taxawaalu beeg yëpp jaru ko.
Yëpp mën na ñàkk. Sëñ Tuubaa rek.
Ku ci bëgg a tekki àdduna, tekk àllaaxira, ku ci bëgg borom kër, waxuma jëkkër, ku ci bëgg borom kër, ku ci bëgg soxna, na nga jël lépp fas ko ci màggal gi.
Wallaahi.
Ni nga ko ciy fase mooy Ni nga ko ciy fase mooy nga màggal ko ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasul màgg sante ñu màggale ko noonu.
Attan na lépp. Dëgg la.
Gis nga, Yàlla moo ne xam leen ma doog maa jaamu. Nit bu fekkee ne da nga koy bernde wala nga koy defal, da nga koy defal li mu bëgg.
Li mu bëgg, dëgg la.
Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy li Yàlla bëgg. Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy nit ku sell. Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy nit ku jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy nit koo xam ne du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, du dugg ci lu ñaaw, du dem fu ñaaw, du ànd ak ku bon, du roy ku bon, du topp ku bon, du dem fu bon. Kooku la Sëñ Tuubaa bëgg.
Kooku la Sëñ Tuubaa soxla.
Kon nag bu fekkee da nga ko topp, jikko yooyu moom nga war a làmboo, moom moo war a nekk ci sa jëmm ji, moom moo war a nekk ci yow.
Dëgg la.
Kon ñu xam ne Touba ki ñu yaakaar ñun àdduna ak àllaxira fa la tëdd. Ki ñuy seeti moo nañu lii ngeen di ñëw muy màggal Touba moo gën ci yéen murid di tabaski.
Wallaahi.
Te daa baax ak maandu moo tax mu ne ñun murid yi.
Waaw.
Waaye màggal Touba ku dul ñun sax moo gën ci moom.
Moo gën ci ñëpp.
Ndax lépp àll la màggal Touba.
moo gën ci ñëpp. Dëgg la.
Lépp ay dërëm la. Te gis nga joxe fit la Cheikh Ibrahima ko waxoon.
Dëgg la.
Si nga si Xaadim, ku man rek na def. Ku man rek na xëy jël 100 000 francs génn maye ko. Ku man na def.
Ku mën na xëy jël 1000 francs génn maye ko wala 2000, ku nekk fa sa doole yam.
Dëgg la.
Joxe fit moo koy def. Kon ki naan la bis bii lépp lu leen yor indi leen ko, ngeen def ko ay xéwal, def ko ay bus, def ko transport, jox ko jaamu Yàlla yi ñu xéwloo ko. Na ngeen jël ay nit jox leen ñu jàng alxuraanul karim. Alxuraan Sëñ Tuubaa ko njëkk a teral.
Dëgg la.
Daara kaamil Tuubaa la ne. Sëñ Tuubaa Tuubaa la tëdd. Sëñ Fallou ngi Tuubaa. Léegi nag boo nekkee Dakar, buñ nee Sëñ Fallou nga ne eskay, fa mu tëdd nga dem fa di def safaan.
Te
Fa mu tëdd nga dem fa di def di wax safaan. Te pourtant buñ nee Sëñ Fallou nga ne eskay, buñ nee Sëñ Saaliw nga ne man saalihaat laa, wala nga ne saalihaa laa, Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw laa bëgg, sama xol bi Sëñ Saaliw.
te
Te fa mu tëdd moom matul 2 kilomètres ak fa nga dal.
Ngay def
Nga nekk di def naka sudul noonu, xam ne yaa jàpp sëñ bi waaye sëñ bi jàpp la.
mooy jàpp la déedéet.
Kon nag Sëñ Tuubaa lu waay yeewu yeewu Sëñ Xaadim mënu koo nax, waaye lu waay dof dof du la nax.
Du mënoo ko nax déedéet, doo la nax. Dëgg la, dëgg la jëwriñ,
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ma taxam ñu xam ne dëkk ba ñuy dem moom lañ tudde la ville sainte.
dëgg la jëwriñ.
Dëkk ba ñuy dem Sëñ Tuubaa bu doon am na lu mu bëgg Tuubaa lay doon. Sëñ Tuubaa bu doon am na lu mu bëgg Tuubaa lay doon. Bokk na ci nattu yi Tuubaa juróom-ñaari at la fa def, ndax suñu borom daa jël lim gën a bëgg yépp xañ ko ko.
Xañ ko ko.
Waaye ku amul poos, ku fogul doom, ku bootul doom, kooku mooy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul.
Wallahi, wallahi, mooy Sëriñ Tuubaa.
Moo tax ku am poos, ku boot doom, ku foog doom, ku bëgg doom, Sëñ Tuubaa du sa morom, du sa morom fii, du sa morom fee.
Doo ko defee moroom rek da ngaa xam. Wallahi, sa moroom déedéet.
Ku mer nag na nga kalaame Yàlla suñu borom, ndax Yàlla ci boppam moo ko seppi, moo ko seppi.
Subhaanahu wa taala moo bind ca yemalewul.
Nee na si Yàlla ci boppam moo ma xamal lépp lu ma ta xam, waaye Yàlla ci boppam moo ma désigné may nekk Xaadimu Rasul.
Dëgg,
Yàlla ci boppam moo ma jox mission bi, moo ne ma yow Ahmadou Bamba yaay ki nga xam ne yaa war a dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
dëgg la, dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam. Jëwriñ ala su wax nga dëgg, maanaam fi nga kii rek lay tàmbalee muy wàllu joxe. Gis nga def ca Yàlla tax waane mënu ko, ndax lebal Yàlla, lebal koo xamante ne balay fay ñëwagul, loolu ku wàkkir lu wut suñu borom doo ko man. Te alal dafa amuti reen waaye ci xol lay sax. Yëkkati ko joxe ko ca Yàlla tax rek, boo xam ne ki nga koy jox gisoo ko muy suñ borom subhaanahu wa taala, loolu ku gëmul Yàlla dëgg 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 mënoo ko. Ca Sëñ Tuubaa nag ci loolu lay woowee jaam ñëpp, muy gëm Yàlla, def ci trésor bi nga xamante ne ëllëg yombal xiyaamati akbar nga ciy jot. Ndax li nga xamante ne moom nga jël tey fii ci kaw suuf, jël ko jéggi ko la dugg biir bàmmeel, ñu miraas ko ca gannaaw, ñii lekk ko ca duñ la ci gërëm, li ci des ñu jël ko tasaare ko, doo xam fu mu dugg ca. Luñ ci def ci safaan mu fekk la sa bàmmeel, luñ ci def ci lu baax ci ñoom lay yem. Bokkut ak li nga xam ne da nga koy yëkkati def ko ci sa, teg ko ci sa loxo borom subhaanahu wa taala, mu ñoŋ mu tabbal ko ci si nga xamante ne mooy say coffre ëllëg, nga xam ne boo ko fa fekkee dina la teral, teral ñi mboolem koo am borom xel foofu lay jëfal. Moo tax ñi aju woon ci Sëñ Tuubaa amuñu compte bancaire, amuñu poche bu ñuy denc, lu ñu jël ci Sëñ Tuubaa lañ koy delloo.
Ku compte bàmmeel la ñam, compte bàmmeel.
Compte bàmmeel, waaw. Loolu mu doon wax naan dee leen jële ci man, cay sotti ci man, ma fàggu leen ci ñaar, fi ngeen di jëlee du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Loolu la Sëriñ Tuubaa di jëflanteeg murid yi. Moo tax boo ci gisee seex yi, kenn ku ne ngan di tool nga yoroon di bay ba mu mat, nga jaay alal ja jox Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa, jël ko def ko ci yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla ku ca def rek maanaam fay tey ak ëllëg nga cay am.
Mi ngi noonu.
Kon du fa mel ne daa mel ne waa Rési dañuy signaler ne sa heure dafa toll muy première partie bi nga xam ne ci lañ doon dalal jëwriñ Alhaji Cissé.
Première partie bi, waaw. Mi ngi noonu, mi ngi noonu,
Boo jàllee rek dañuy jalal suñ mbokku taalibe suñ Mohamed Samb. Kon bu ko defee jëwriñ nga kiyaat kàddu yi tuuti ca tàggoo waale incha allahu.
mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon ñu ngi sant bu baax. Xanaa fi ñuy daaneele rek, sëñ Xaadim, mooy ñaanal joxekat bi, boroom xam-xam bi, ku mat ki, jullit bi, muy Sëriñ Muntaxa Basiru, murit bi.
Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg tamit.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
Yaa ngi wax joxe bi mu yëgee ne ay mbokkam, magam ak rakkam ñu ngi sumb jumaay ci waaw ndaay yëkkati 100 millions joxe.
Allahu akbar.
Bi mu yëgee ne corona dugg na Sénégal, mu yëkkati 200 millions joxe.
Joxe wallahi.
Bi mu yëgee ne am na politique bi lu fi xew ba am ñu faatu, mu jël 13 nit ku ci nekk mu jël Hizbut Tarqiyyah ay millions jox la, jëli ceeb bi séddale.
Dëgg la.
Kon kooku mooy Serigne Mountakha Bassirou.
Mooy Sëriñ Muntaxa.
Sëñ Xaadim, ma waxati rek daane la plus grande bénédiction, li gën li ñu Yàlla jox ñun Sénégal mooy Serigne Mountakha Bassirou ci jamono ji may wax.
Ñi nga koy sant bu baax suñ borom.
Kon nag ñu ngi ciy sant Yàlla, waaye di sàkku ci mbokki jullit yi heure bu ñu xëyee nañ ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi te wér, ndax réew mi bu nekkee réew ba léegi c'est grâce au père de la nation.
Ñu ñaan mu yàgg te dafa bokk ci bëni suñ borom.
Mu ngi noonu. Te fi mu ne nii mujaddid bi ki teewal Yàlla ci kaw suuf, ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi, waaye mooy Serigne Mountakha Bassirou.
Mooy dëgg sax, mooy dëgg sax, mooy dëgg.
Kon ñu ngi santaat bu baax, di jégaluwaat bu baax lépp lu ci jub ñu xam ne Yàlla mi jubal la ci kàttanu Serigne Touba Xaadim Rasul, lépp lu ci dëng ñu xam ne mata di doomu aadama la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di siyaar mbokki taalibe yëpp, di wax mbokki taalibe yëpp nañ abonné ci seen bi nga xam ne mooy Global TV, di wax nañ màggali ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, barke borom Touba Xaadim Rasul, te ñëpp jekku ko, ku nekk la nga yor na nga ko fa def.
Ñëw ci jàmm.
Si Xaadim tànk boo xam ne 10 at ci ginnaaw daanaka ci lay toog a tàmbali. Bi mu njëkk a dem njëmbat la yéegoon, tàmbali di yéeg Njaga Njaay, dem na ba yéeg Kawkaar, waaye dem na ba ay oto la yóbbu Touba di jël paas di ko joxe.
Macha Allah. Ndax parce
Kon ñoo xam ne suñ mbir yëpp Jafe-jafe yeeg problème yeeg jàmbat yi yëpp nañ dem màggali ni ñu war a màggale.
Dëgg la.
Ñibbi suñu xool. Dinañ xam ne Sëñ Tuubaa amul morom démb, amul morom tey, amul morom suba. Jërëjëf Sëñ Xaadim.
Waaw, Sëñ Tuubaa amul morom démb, amul morom tey, ci suba du ko am. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla mu nekkal la, ci Sëñ Tuubaa nekkal Yàlla ba Yàlla nekkal ko.
Mi ngi noonu. Kaana laahu lahu. Jërëjëf.
Moo tax képp ku nekkal Sëñ Tuubaa suñ borom nekkal la subhaanahu wa taala. Kon jëwriñ, ñoo ngi lay santaat bu baax ci yombal gi ñu yombal jëmm ji ba saa bu ñu nammee ànd ak yow liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mu doon lu yomb lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ñaan Sëñ Tuubaa yokk mbir yi, defar mbir yi ci kanam yépp ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Màggal gi di jub si, Yàlla na Sëñ Tuubaa yëngal kaw asamaan seeg suuf yi, wërsëg wi wàcc, ñëpp jot ci mën a màggale comme ni mu ko bëggee, ci lépp ñu teg ko ci farata ak sunna rek, ndax ñu fa am fayuk àjjana comme ni mu ko waxee moom Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa.
Amiin. Amiin. Amiin.
Kon ñoo ngi lay fay bu baax a baax jëwriñ Elas. Kon su ko mel ne defee sëñ Mohamed nga waaj ñu yeggale yow deuxième kii bi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
فؤادي وأقناني.
Waaw, ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci siyaar waa kër Cheikh Mouhamad al Bachir, di siyaar sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamad al Bachir, suñu wasila, ñu ngi koy siyaar sëñ Abdoul Hakim Mbacke moom Cheikh Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamad al Bachir, sëñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamad al Bachir, sëñ Isaaxa moom Cheikh Mouhamad al Bachir, soxna Daba Mbacke moom Cheikh Mouhamad al Fadal. Waaye ñu ngi koy siyaar bu baax soxna Maam Binta Cissé Njaxal Cissé suñu bàjjen, di nuyu siyaar suñu bàjjen Maymuna Cissé, suñu bàjjen Mat Cissé, bàjjen benn Cissé, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar mboolem famille Cissé foofu ci Njaareem, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar, Ndeye Anta Loum, soxna Anta Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di siyaar bu baax a baax suñu tante Ami Ndiaye, soxna Kumbali, ñu ngi koy siyaar. Waa Touba Couture yëpp ñoo leen di siyaar, ñoom Ousmane ak mboolem ña fa nekk, soxna Asu Diallo ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax ci di leen nuyu di leen siyaar. Ñu mel ne dalal nañ suñu deuxième gan di sëñ Mouhamed Samb, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mouhamed.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Xaadim, ñu lay fay nuyoo bu baax, di ziar Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool.
Amin amin.
Di ziar waa Gelongal yëpp rek.
Amin.
Di leen ziar bu baax a baax a baax. Di ziar ñëpp rek, mbokk muy taalibe yëpp.
Amin, alhamdulilah alhamdulilah. Kon ñu ngi lay dalal jàmm ci fii di Global TV. Mel ne loolu sa sang bu tedd ba doon def Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa, muy sadd ay bayit jëme ko ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko reeteet, di ko wane ndax sopp ga ak bëgg ga ak liggéeyal ga. Mu mel ne da nga sol daal woowu jëme ko ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa ak kii nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ba tax nga sadd ay bayit jëme ko ci moom, di ko way ko way wu neex sax woo xamante ne delloo ko njukkal la, ndax nag nee nañ fii ak wax a ngi am njariñ rek, waxkat yi sañatuñoo noppi. Mu mel ne génne nga lu am solo ngir waajale ko 18 safar di màggal gi nga xamante ne moo dënmal jëm si suñu kanam, di fa delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa, di fa delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Mel ne daanaka lu mel noonu sax moo waral ñu dalal la ngir nga gën ko yaatal, ndax lu baax day gën a fës. Waaw, ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax yoon wi nga jublu gën a jëm kanam rek, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Waaw, bisimilah. Maanaam yëg-yëg bi nga xamante ne rek am nga ko ci lii nga def nii tey muy émission bi ñu lay invité, yëg-yëg bi nga am tey ci sa album bi nga jot a génne ak clip bu am solo bi nga xam ne àdduna bi yëpp a ngi koy coow jëme ko ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nan la la dikkee ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, nit ñi dikkee rek mooy xam nga sëñ bi dafay nekk koo xam ne Yàlla moo ko jiital.
Dëgg la.
Mu nekk mbigu jullit ñëpp rek.
Dëgg la.
Mu jaar fu ne.
Dëgg la.
Ngir liggéeyal lislaam.
Dëgg la.
Liggéeyal mboolem jullit yi rek.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu def benn way jëmale ko ci màggal ak xamle sëriñ bi.
Dëgg la.
Xamle fi mu jaar.
Dëgg la.
Ak li tax ñu war a màggal.
Dëgg la.
Ñu xam ne mbégte la.
Dëgg la.
Waaye itam ci mujjantal ga ñu sargal ci sëriñ Muntaxa.
Dëgg la.
Nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaar na fu nekk. Daj na lu nekk.
Dëgg la.
Bu demee ba ci biir waaye ñu ngi ko si wax, xam naa dañ ko jàllale après.
Dëgg la.
Moo tax mu woote bis bii ca ba muy dem. Moom lay woote ngir màggal ko. Mu wax ni maa ngi ko woote ci bis zikr wal alan, ci bernde ak tudd Yàlla, muy zikkar.
Dëgg la.
Moo tax mu ñaan ci ay bayitam ne: ijaal taami wa sarabi yaa karim zikran wa sukran sawaaban laa yarim. Mu ne sama bernde yi ak sama naan yi, muy yu sedd yeeg yépp rek.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan Yàlla nga def ko mu taxaw kon taxawaayu zikar ak sant Yàlla. Yow Yàlla mooy mi nga xam ne yaa aju tedd. Waaye kooku def loo itam ak payam ba mu jeex ba mukk fii ba saari taxaw. Boo delloo ci Alxuraan, Yàlla suñu borom day wax ni
Subhaanahu wa taala.
inna salaata tanha anil fahsaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Mu ne julli dafay dindi ay ñaawteef ak i bonte ci yow, daf la koy tere daal yow mi koy def.
Dëgg la.
Waaye mu ne tudd Yàlla moo gën a màgg loolu.
Dëgg la.
Boo demee ci xadiisul xudsi yi mu ngi ko fay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni az-zikru ibadatun min al ibadat akramuha afaalu tafdilan wa ashaluha.
Alayhi wa sallam. Dëgg la.
Mu ne tudd Yàlla jaamu la ci biir jaamu Yàlla yi, waaye moo gën a tedd, waaye moo gën a naqare def.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag loolu la woote. Mu ne na ngeen ñëw santale ma Yàlla ngir ñu feetu, ndax dafa am fu mu jaar, am lu mu defal boroomam.
Subhaanahu wa taala. Dëgg la.
Te suñ borom nag bu defee rek jaam dara, dafa bëgg mu sant ko, mu feeñ ci yaram bi, feeñ ci làmmiñ bi, feeñ ci lépp rek,
Dëgg la. Dëgg la.
ba cant gi xaw a nduru ak ndamu.
Ak ndamu.
Looloo tax mu woote bés boobu.
Dëgg la.
Kon moom la ñuy wax ci biir bayit yi, bu dee am nañ ci ndigal ñu jàllale.
Waaw, mu mel ne rek li nga ci junj lépp rek day lislaam, li nga ci junj lépp rek day alxuraan. Kon li nga wax ni yëpp waxu Yàlla, yenente bi la ak Serigne Touba. Loolu day yoon nag mu fés ba ñëpp jote ci. Waaw, kon bu ko defee rek incha allah, bu fekkee mën nga ñu ci indi lenn rek ñu teewlu ko incha allah, bisimilah.
Sunu mbég yegsi na, màggal tertina, sunu lépp yemb na, aca leen féete ko. Bile bis tiis la woon, ci la nu yóbbu woon xaadimun mbër ma woon, fa mu jaar xam nga ko, ci la woo bépp cam, sant buur toggi ñam, berndel ay ganam, ku di gor sant ko, moonu may jàmm tey, mooy ki tee diine fay, fi mu jaar jëf lu rëy, ku ko jéem reccu ko, li mu def ci bayit di ci way gën gi njiit, ak di kañ buur ba jiit, aka tuub taggu ko. Sunu mbég yegsi na, màggal tertina, sunu lépp yemb na, aca leen féete ko, la mu daj fee fa Ndar, daj ko tam fee Dakar, guddi gam def Dakar, kuy murit jooy na ko, nag wu rëy lan yebal, tire sax ay fetal, gas suul tal biral, manu ñoo Faati ko, baña faat waxtu tax, bambalal der ci ndox, noon ya naan day surux, mujj nan taggu ko. Bamba yaay mbër mu rëy, wax ji nak du jay, jërëjëf nan ko xëy, di ko wax gonte ko. Sunu bés 18 sant buur bernde la, durusit war na la, safar gi waaji ko, sunu sak Muntaxa, na fi sax yuntaxa, Bamba mooy Muntaxa, ku ko gëm seetlu ko, jëfi Bambang ci moom, jëmi Bambang ci moom, sell gaag feese ngëm, Muntaxa feese ko, nang fi sax junni at, yàgg noo jiite yit, Muntaxa sun bi njiit, kuy julit sant ko, kuy julit sant ko.
Waaw, kuy julli sant ko. Kon ñëpp a war na jërëjëfe Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Sëñ Mouhamed, macha allah, way wi day dëgg gu ànd ak i teggin. Mën naa ne la jël nga mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ku mel ne sëñ Massamba Diarra Mbaye. Waaw, maanaam boo xoolee yaxu way dafa am solo ak riimu way. Ku xam way su ko déggee dina xam ne ca mag ña la tàngay, ca ku la gis xam ne ca mag ña nga naane ñoom Maam Moussa Ka, sëñ Massamba Diarra Mbaye, sëñ Bay Jaxate. Macha allah, mu nekk loo xam ne day dafa yàgg ci yoonu murit di kañ Serigne Touba, di ko bàkk, ndax day doon loo xam ne dañuy delloo mbartu ba ca ndaa la mu naane, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa ci la rawee képp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sëx di sadd ay way di jëme ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, fu mu toll di ko bégal ci ay way, fu mu toll ba ne ràngool naa ko baru way boo xamante ne woyaguma ko. Kon nii ngeen def di delloo Serigne Touba njukkal, ñëpp ngeen ko defal, te ku ko dégg mbég, ndax day dëgg gu ànd ak i teggin, macha allah, ndax kañ sa mbër, bàkk sa mbër, Wax li la Yàlla defal dafa bokk ci gëm Yàlla, dafa bokk ci delloo sa boroom njukkal. Ndax képp koo xam ne fa nga nekk mooy sa cër ca doy na la, nga gis jaloore ya nga xamante ne sa waay def na ko, nga gis la nga xamante ne bàkk na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon luñ bàkk Serigne Touba doyut, ca luñ ko bàkkit jomb ko, ndax dañ koy fay bor ca mënuñu ko sax fay bor, ndax lam lebal yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam boroomam rek moo ko mën a fay, waaye du jaam. Kon maanaam li ñu teewlu fii nga jàllale ko, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Mu mel ne kii clip bi jotoon na génn, waaye kañ lay génn ba kenn ku ci soxla man ci jot?
Xam naa dafa xawoon am ay ngànt nag. Dafa xaw a des, xam naa ci fan yi ci kanam incha allah.
Incha rabbi, Incha rabbi.
Incha allah.
Waaye fas nga ko yéene yaatal daal ba ñëpp jot ci rek incha allahu. Waaw, mu mel ne ku door la muy yoonu ndaw, waaye ku dawit lu baax itam bul découragé, ndax lu baax yombul. Te saa boo jógee ngir def lu baax, seytaane day tàmbali di gàllankoor, àddina tàmbali di gàllankoor, noon yi tàmbali di gàllankoor. Waaye boo visé fa nga visé ca xam ne li nga jublu mooy dëgg rek, bul yox yoxi, bu ko yàq, bu ci lax leneen. Ahmadu Ahmadu rek, tàmbalee ci Sëñ Tuubaa, yem ci Sëriñ Tuubaa, reetal Sëñ Tuubaa, wane Sëñ Tuubaa, ndax fay ga ca nekk képp ku mu ko fay rek ajjanaay sa kër, dund gu barkee lay sa wàccuwaay, maanaam ak teraanga ju sax dakk, ndax loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal, ca loolu la am, loolu lay fay. Leneen lu dul loolu Sëñ Tuubaa yoru ko. Kon maanaam yoon wii nga xamante ne ci nga teg sa tànk, ñi ngi la ciy ñaanal tawféex bu rëy, di ñaanal sa mbokk mi nga àndal, di ko ñaanal tawféex, di santit bu baax a baax ci ñëw gi nga ñëw fekk suñu fii. Kon su ko defee nga tëj kàddu yi ca boo amee ñooy nuyu nga jàllale ko, incha allah nga tàggatoo waale.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal suñu Xaadim, di ziar suñu Fàllu mi ñu àndal.
Jërëjëf.
Di ziar caméraman yi.
Jërëjëf.
Ñëpp rek di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla mu jëmale télé bi ci kanam.
Allahumma amin.
Waaw, loolu daal lañ amoon lu ñuy tàggoo, di ziar suñuy waajur.
Amin yaa rabbi.
Ak ñëpp rek, di ziar suñu Mbàkke Touré mi nga xam ni mooy jëwriñu Tëngéej.
Jërëjëf.
Di ziar ñëpp rek, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed, jërëjëf. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci teewaay bi, cay ñaan Serigne Touba Xaadimal Mustafa mu def ci barke ba fépp foo ñaan Yàlla yéene liggéey bi yegg fa rek, mu yegg fu kawe sa njort fawxa, ñu lay dégg fépp ci àdduna bi. Mboolem ñiy tagg Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla bu la ci kenn sut, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Kon ñi ngi santaat ñi ñuy seetaan bu baax a baax ci biir réew mi ak biti réew mi, di sant ñi nga xamante ne ñoo nekk suñ kanam di liggéey bañ man ñu gis, ñoo leen di sant, di leen ñaanal saxaandatu daara indi, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu suivre, di leen ñaan ngeen di abonné ak a topp suñu émission bi ci seen Global TV. Di leen wax ba àjjuma waat incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.